Waaw, man la Aliou Ndour, ñu gën a xam ci Seck Ndour, président mouvement Seck Ndour sans frontières.
Seck, lu waraloon sa présence fii tey ci village sinistré yi Mbayar?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ah, di nuyu commune Diass, rawatina waa Mbayar mi nga xam ne fii laa taxaw tey di fi waxee. Say sama présence fii bii, dañu toog ci benn instant ci guddi gi, jamono yi mu tawee ak ngelaw li, mouvement Seck Ndour sans frontières Mbayar, le coordonnateur Moussa Ndione woo ma téléphone, xamal ma ne ma am nañ fi benn tiis bu dal seen kaw, benn guy bu mag bu daanu ci benn kër fii. Bon, loolu biig la woon ci biir taw bi. Vraiment ñu waroon fi ñëw sax ci guddi gi, mais Yàlla dogal mu mën a nekk. Moo tax tey bi ñu xëyee aussi, ñu ne nañ fi teew comme ñëpp benn famille la, ñu ñëw masiwu leen coono ci li nga xam ne moom moo fi xew. Loolu moo tax Seck. Loolu sant Yàlla bu baax. Loolu toujours dafay montrer Seck Ndour sans frontières ni ñu yéegi askan bi ak ni ñu jegee askan bi, parce que loolu du tey rek. Lépp loo xam ne xew na ci Koursaafi ak fu mu mën a xewee, muy bànneex muy naxaar, Seck Ndour sans frontières dañ cey teew. Donc loolu moo tax loolu du nekkul lu bees si ñun, te ñi ñu xam aussi xam nañ ne loolu du bees. Lépp lu xew ci askan bi, Seck Ndour sans frontières dañuy dal di teew. Bu ñu teewee aussi, xool la nga xam ne moo xew, lañ ci mën a jàppe, ñu jàpp ci. Donc ci turu mouvement Seck Ndour sans frontières yëpp aussi, di profiter pour remercier waa Mbayar ASC Magna, ndax bi ñu ñëwee aussi bii xamal nañu ne ñu ngi sur place guddi gi, daanaka ci fii lañ fanaan. Bi ñu ñëwee fii lañ leen fekk, kenn desul, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp jàpp ci pour jàppale ñi nga xam ne aussi tiis bi di seen kaw. Non, loolu xam nga aussi du ma ci faral di wax, parce que aussi dafay am loo xam ne boo ci dee wax dafay niru àndu. Mais lii comme mbir la moo xam ne aussi Sénégal ñëpp ci war a jàpp, ndax dafay am lu mel ni bu dalee si kaw rek daf lay bett, te lu la bett mën la. Man personnellement maa ngi koy wax léegi que ne dal na sama kaw, ndax sama kër lakk na fi. Ñi xam-xam nañ loolu, ba mu lakkee dara génnul, mais moment bi mu dalee sama kaw booba Seck Ndour tolluwul fii, te gisoon naa ne aussi am na ñoo xam ne jàppale nañ ma ci loolu, ñoo xam ne donte xaaruñu sax nga demandé leen. Donc tey lu mel ni bu dalee ci kaw, lu mel ni bâtiment bu daanu, ay matériels yu yàqu, mu am ay blessures, loolu dafay aaju aussi nga jàppale leen. Moo tax bi ñu ñëwee xam nañ ne dinañ soxla ay matériels yu ñu leen war a jàppale. Moo tax ñu jox leen 5 tonnes ciment ak 3 barigo fer ak 100 000 francs pour ñaari xale yi nga xam ne aussi ñoo ci gaañu, te ñi seen i wayjur nekk ay membres ci mouvement Seck Ndour sans frontières cellule Mbayar bi nga xam ne Khady moom moo ko jiite ak Moussa mi nga xam ne mooy coordonnateur bi. Donc loolu tax sans frontières daal ñëwee ci anam yooyu pour jàppale ñi nga xam ne ñooy seen i militant, militante.
Merci beaucoup.